Billahi min asheytaani rajim. Wala xawla wala quwwata illa billahi ali azim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala seydina Muhammadin wa sallim. Sunu mbokku téléspectateurs yi, nu ngi leen di nuyu. Tey la sunu rendez-vous man ak yéen ci émission Àllarbay Touba TV. Nu ne émission bi lan la? Nu ne alxuraan lanu ciy faram fàcce. Kan moo koy def? Nu ne seen jaam bu ñàkk solo boobu tudd Habib Mbaye. Kon sunu émission tey nu ngi waxtaan ci Furxaan, muy sunu troisième série ci émission yi nuy def. Première série bi waxoon naa leen ko mooy la science dans le Coran, nu def ci 53 émissions. Nu ñëw ci la tradition, nu def ci 30 émissions, muy 83 émissions. Nuy soog di commencer Furxaan, mooy nit ñi war nañu mën a ràññee léegi ba mën a dugg ci alxuraan, li nu ci yàllay wax, nan lañ ko war a mën a génnee, xam-xam bi nan lañ koy mën a jariñoo. Kooku nu la seen jaam bu ñàkk solo bi taxaw ci seen kanam a koy def. Nu ni la émission bii nu waroon ko dem le 25 décembre, muy feet xale yi sonn lool, moo tax émission amul woon. Waaye xam nga 25 décembre toujours une semaine après mooy 1er janvier. Kon moo tax tey nu ngi ci le 7 janvier, nu koy soog di reprendre, nekk ci 18e émission bi. Nu ne kii mooy adresse bi nga xam ni sama numéro téléphone yi nga xam ni boo bëggee jokkook man yii ngay utiliser. Benn bi mooy Orange bi, bi ci des mooy Tigo bi. Di ñëw nag di mottali série émission bii nga xam ni mooy Furxaan, première partie bi, parce que bi ma koy commencé dañu commencé ci ñeenti saar yi ko wàcc ci alxuraan. Ñeenti saar yooyu ma ne la day jóge ca yàlla di wàcc, ñeent rekk. Ma waxtaan ci bu jëkk bi muy sóoratu alax, ma def ci juróomi émission. Ñëwaat ci ñaareel bi muy sóoratu xàllam, ma def ci defe naa ñeent wala juróomi émission. Nu ñëw ci ñetteel bi muy yaayol mu zamil, ma def ci à peu près ñetti émission. Tey ñu ngi boucler parce que defe naa troisième fois may wax yaa ayyuhal mudassir moo mu ngi. Émission bii dama ko commencé woon, heure bi jot manuma ko eggale. Tey dama koy eggalee pour que nu dem ci axe horizontal. Kon nu ñëwaat rekk di leen wax ni aaya yii laa mujje woon expliqué wu ma ko, ni boo jëlee fii la yàlla wax ba ma koy faram-fàcce ci nga xam ni chiffre 19 bi mu wax ni mooy nombre malaaka yi nga xam ni ñoom ñooy garde, ñoom lay liggéeyloo, ñoo nekk safara, waaye it ñooy nekk àjjana, parce que 19 la ñu tramé alxuraan.
Aaya ba dafa guddoon, ma daggat ko juróom benn parti, mu dese woon nu ñaar yi waxtaane woon ko, moom la nu bëgg a reprendre. Ni fii bi mu waxee ba pare ne kazalika yudilullahu man yashaau wa yahdi man yashaau, noonu laay defe di tette ku ma neex, di réeral ku ma neex. May réeral ku ma neex, boo ko calculer mu jox la 1298, ngay tette ku ma neex mu jox la 1131. Nu ni la may réeral ku ma neex, bu ngeen ko xoolee 1298 dalay jàppal ñaar, benn bi di dimaaxun, di sa cerveau bii ngay xalaate, bi ci des di janasa, mooy sa pays bii nga xam ni moo lay sànk. Kon mu Yàlla ne dafay réeral ku ko neex ci ñaar yii rek la koy réerale: xalaat ak topp sa bakkan. Dangay xalaat ba xalaat dugal la ci kàmb te dootoo ci mën a génn, wala nga topp sa bakkan, topp jigéen ñi ba dugg ci kàmb te dootoo fi mën a génn. Moo tax bu la nee damay réeral ku ma neex, ci ñaari instrument yii la lay réerale. Ci la goree di gi nekk, ci la xalaat yu ñaaw yi nekk, ci la trahison yi nekk, ci la yépp nekk. Donc kon dimaaxun mooy cerveau, janasun mooy sexe. Te ñaar yii kat moo lëmbe jamono. Nu ne 1290 lu ma jàppaat, nu ne yaa xaw mi an isbihul mursalin. Yaa xaw mi mooy au peuple, isbihu topp leen, almursalina sama yonent yi. Kon lii da ngay gis ni presque mooy contraire lii. Kii mooy li lay réeral, lii mu la wax neen def ko, boo ko topp li da ngay réer, parce que dafa envoyé ay nit ni ñii moom laa yónni, nu tudde leen ay yonent. Mu ne yéen topp leen yonent yi, ku ko toppul lii rek ci fii rek ngay mujj. Mu ne damay tette it ku ma neex, mais tette ku ma neex bi mu jox la 1131, nu ne mu jàpp arsalnaaka ilaa kaafatan linaas. Xam nga ba muy wax ak yonent bi daf ni ko yónnuwuma la ci arab yi rek, wama arsalnaaka ilaa kaafatan linaas. Dañuy dindi wama bi, indi arsalnaaka, yónni naa la, yónni naa la yow. Ka bi mooy yow, arsala mooy yónni. Donc arsa, gis nga, na bi mooy man, yu man maa la yónni, illaa kaafatan, ci l'ensemble, mu matale nit ñi ci kaw àddina. Kon nga gis ni fonction bi nga xam ni moom la yonent bi am mooy mu mat àddina, mat ñépp nekk jullit. Kon man naa leen di wax foofu ni leen kon islam commencé gul sax, parce que ni ñu koy waxee ba muy commencé ci benn nit te dugg di Yàlla ni ko yowa, mu gëm ko, di ci dox nu naan dof na, di ci dox nu naan xanaa amuli mbokk, di ci dox nu naan ko tee ngeen ko yedd, ba ci yàgg nuy mu ciy dox ba nuy négocier ak moom, kaay nu jox la alal boo bëgg te nga noppi. Mu ciy dox rek ba ci yàgg nun ko kaay nu def la sunu buur. Mu continuer dox ba ci yàgg nu nit nan ko xeex nan kon kii mënuñu ci moom dara. Loolu la ma Lamartine, Tubaab ba nga xam ni moo doon wax ci yonent bi naan bu fekkee ne dañuy natte nit ci ñetti yëpp, la petitesse des moyens, amul benn moyen, tëdd rekk nu wax ko mu gëm. La grandeur de dessein, gëm gi amalu ko àpp, mu di ko dow. Et l'immensité du résultat, parce que léegi war nañ mat 2 milliards. Nu ne ñett yooyu, bu fekkee ne danga ciy natt nit rek, qui oserait humainement se comparer à Muhammad? Te kooko yonent bi moo tax kon lanu ko yónni mooy mu matale àddina bi, mooy fii mooy day tette ku ko neex. Te Olof Njaay daf ni buñ la nee garab gële doomi wurus lay am, man nga ko gën a bañ a gëm, waaye tóor tóor egsi mu tóor tóor xaalis, nga commencé ci xalaat. Or ki nu yónni mu départ moom rekk, nu toog ba ci yàgg nuy dem bay nekk 2 milliards d'habitants sur 7 milliards 500. Buñ la nee dina egg, nga war ko mën a gëm. Te bu nu xoolee ñooñu nga xam ne dañuy xeex pour islam bañ a dem, li leen gën a jaaxal mooy ña gënoon a riir, ñi nga xam ne ñoo gënoon a yàqu, ñi nga xam ne ñoo gënoon a fo, léegi ñooy dëpp wëlbatiku di ñëw ci diine islam. Nu ne la lan mooy 11:31? Mooy dana la da wa yahdi man yashaa'u, dafay tette ku ko neex. Nu la mooy al kashf. Kashf naan ñu bari ca dëkk nasaraan yi wala feneen ak feneen, gëm gi da ngay toog ba ci ak rek mun a toq ci sa bopp, nga di ko togg ba ci yàgg, booy tuub sax doo ko tey. Toq boobu muy toq ci sa bopp nag lataan nekk ci di jax-jaxe sa xol, loolu mooy kashf. Dañ lay dévoiler, ubbil la sa bopp, nga toog ba ci yàgg rek nga xool ni li ma daan def yépp nekk ay ci yëppi pont. Aaya bu mujj bi di mooy ci aaya bu mag bi, partie bi ci mujj, mu ne wama yaxlamu junuudu rabbika illa huwa wama hiya ila zikru lil bashari. Wama yaxlamu junoodu, mu ne amul kenn koo xam ne xam na soldaar yi wala armée bi nga xam ne mooy sa armée borom, kenn xamu ko ko du bopp. Illaa huwa, moom rek. Wa maa hiya ila zikru lil alamin. Ni nag lii nag moom fàttali la pour yéen ñi nga xam ne pour ñi du bind bachar, dafa fàttali pour instrument am jaamam boobu nga xam ne ko bind pour mu liggéeyal ko. Kii it nu tàggat ko, kenn xamul sa armée boroom, amul benn nit bu ko mën a xam lu dul boppam. Nga natt ko, mu jox la 434, jox la rabbil alamina, le seigneur des univers. Mooy lan? Bu la lenee seigneur des univers, bul jéem a wuti ko fu sori naan la univers ya ca kaw ak ya ca suuf ak juróom-ñaari. Xoolal fi nga nekk rek. Dan la ni l'abstrait ngi fi, le concret ngi fi. Yàlla jël alxuraan def ko 114 suraat. Bi mu mujj xool xolaa onze bi rabi naas, mu terminé ko minal jinnati wa naas, minal jinnati wa naas, jinneek nit ñuy dund ci même lieu bi te gisantowuñu. Kon mun la nee rabbil alamin, le seigneur des univers, ci fii nu toog, yow saal bii may toog di wax ak yéen, ñu ngi fi ñun di wax, ñeneen a ngi fi te gisuñu leen. Kon buñ naan le seigneur des univers, bul ko wuti fu sore sore sore, ni ko alxuraan di waxee.
Li ngay xoole fu sori ma ngi la jegeñ ba bëgg a dee, di toj sa bët te mënu ko gis, mënoo ko gis. Nu ne 434 lu mu jàppan, nu ne alfalaxel aksa, la sphère extrême. Ñun bu fekkee ni par exemple dama leen a jox exemple fii ci néeg bi, donc sunu univers, sunu àddina bi, la terre, sa planète, buñ la nee falaxel extrême, la sphère extrême, boo da nga koy jëlee maintenant ca kaw fa mu jóge, énergie bi jóge ci soleil bi daa di daw di ñëw ba sës def notre univers. Kon buñ la nee mooy ñun sunu univers bi mooy la sphère extrême, nga mën ko mën a dégg. Nu sabbixu bi amdika, kooku malaaka yaa ko waxoon kii nu mu tuddati Yàlla ba mu leen ne damay bind ku ma ku sama kutaay ci kaw suuf. Ñu mu ne nun ko looy bind keneen, ñun ñu ngi fi nekk di la sàbbaal, di la jaamu, ngay bind kuy tuur deret ci kaw suuf. Donc nu ngi lay sàbbaal di la jaamu. Terme boobu malaaka yi waxoon yoon Yàlla bi muy bind aadama, mu it day jàpp 434. Illaa huwa wa ma hiya ila zikru. Bala nuy indi bachar bi, mu jox la 1068, jox la zahir ak baatin. Mooy li ma doon wax rek léegi. Ñun dañuy nekk ci zahir, muy alimul naasuut, baatin bi li nu mënula gis nekk alimul jin. Mu yépp bokkandoo ci même univers bi te kenn mënu ko tàqale. Kon boo ne bu ne ilaa huwa wa ma hiya ila zikru, li mu pàttali bi nga xam ne daf leen di pàttali que mooy zahir ak baatin ñoo ànd. Mais zahir ak baatin bi ànd, ñun dañu ko bindal, tegal nu ko ci sunuy loxo. Nu ne mooy lan? Nu ne mooy alxuraan ak injiil ak tawreet. Nu ne la lii livre yi nga xam ne dañ la ñoom la ñuy tudde ahlul kitab, ñi nga xam ni dañoo tënku ci livre, ci ñetti livre yi rek la ñuy wax. Or ñetti livre yi dañ la ne alxuraan ak injiil ak tawreet, boo leen boolewaatee mooy zahir ak baatin. Te même bu fekkee ne par exemple tawreet dafa amoon kii zahir ak baatin, ñoom rocci nañ ko ba nga xam ni zahir bi rek a fi des. Injiil ña ko doon bind dañoo amul woon autorisation bind ko sax ba muy am baatin. Ngay jël alxuraan, dañu ko bind 100 at, 1440 at paase na ba léegi ci zahir bi rek la nit ñi ne war a wëlbatiku dugg ci baatin bi. Boo waxee nu ne dafa compliqué. Te lii ma leen di waxtaanal yépp depuis 3 at a ngi léegi nu mat léegi nu dugg ci sunu ñeenteeli at, mooy baatinu alxuraan. Parce que buñ la nee alxuraan am na baatin, doo ko mën a weddi. Mag ñaa ngi fiy def lu ci ne lu nekk, te dañu aw rek ci zahir bi. Mu naan leen jaamu leen nii, jaamu leen nii, nu jaamu ko bu dugg ci baatin mën a def lu nekk. Waaw, kon bis bu nu étudier baatin bi nag, nan lay mel? May wax sama mbokku jullit yi ni leen dañu toll foo xam ni war nañu mën a gisee àddina ak beneen façon bu dul nii nu ko gisee léegi. Parce que ki nga xam ne amul soppe, ay noon rekk la am. Noon yi yore ay arme di la pexeel, di la faagaagal.
Te noon bi nga xam ni moo ci yées mooy bi nga dëkkal mu lay pexeel. Loo def mu nga lay téqatal. Yàlla ne la ci liibram bi mu la jox fàttewu ci dara. Kon ni ngay xeexeek moom wala ni nga koy dumaa yépp a nga ci biir. Nga taxaw di ko jàng rek ni yoon woowu rek a am. Waaye nit ñi war nañ waaj war a mën a yewu nag. Moo tax ma naan man émission yi may def yépp ñi koy déglu bariwul. Waaye kuy liggéeyal ëllëg doo xool ci jamono nan la nit ñi mel. Parce que bu jamono yàqoo ba ñépp d'accord ni yàqu na, amul benn nit fii nu toll rek ci Sénégal gii nu dëkk bu la naan fii ne jamono baax na. Ku nekk sëw fit a ngi ci sa digg bopp, ndax xale bi ngay yore muy jàngi école sax, ca biir école ba sax rëccul. Toujours ngay dégg nuy joxe ci rajo yi di wax naan seen doom yi ponk leen parce que drogue baa nga ca école ba, yépp a nga ca école ba. Kon buñ demee ba jamono yàqu complètement dina defaru ji. Mais bis buy dem bay defaru, ñi nga xam ne dañuy wëlbatiku gis ni lii baaxul woon, nuy wëlbatiku jëlale repère yoo xam ne bu nu wëlbatikoo fan la nuy aw ba taxaw, man moom laay def. Moo tax li may waxtaan ci télévision yépp di ko dugal ci YouTube ak yooyu yépp, xale yi ñëw ëllëg la. Parce que bu nu loolu bu amul, dañuy mel ni tubaab yi rek, dañuy màmb rek, dootuñu xam dara. Parce que magi jamono bii ñoo xàmmeetul. Parce que kii mën a wëlbatiku sol kiloot bu gàtt ànd ak sa jabar ak say doom, buñ la nee xàmmee na it du lool. Jigéen bi nga xam ne dafay mën a wëlbatiku ñuul kukk, parce que dan la ne ci àddina bii ci ñi gën a ñuul ci àddina bi Sénégal ci la bokk. Jigéen ñi dañu ñuul kukk, waaye boo ñëwee da ngay def ni dëkku tubaab la. Parce que dañ la ni 100 jigéen yoo jël 72 nga xeesal. Kii war a mën a wëlbatiku ni bëggul ni ko Yàlla defare di xeesal, wëlbatiku jël pantalon sol, ma am 150 kilos sol pantalon, sa yépp di peeñ, nga ànd ak sa doom, kooku xam nga ni buñ la nee xàmmee na it xàmmewul. Ak ku mu mën a nekk nag, ak ku ko mën a jur. Te dama daan dégg mag ñi naan soxna mooy jur doom ju nu mën a yaakaar wala ju nuy raamal. Soxna du sol pantalon. Te kër ya nuy yaakaar sax jigéen ña fa nekk bu nuy génn xanaa dañuy sol pantalon kumpukaayu ko ba génn daldi wëlbatiku ni dañuy branché ci lu bon woy. Parce que lu bon lu bon rekk la. Te manoo pexe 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 ba lu bon baax. Te fa nit ñi dow jëm leen parce que seen maam yi ñoo nekkoon exemple. Sët yi nooy dow jëm si ci nit ñi, nit ñi dow jëm si ci fa nu nekk. Kon jamono yàqu na lool. Waaye damay wax toujours ni Yàlla paaka la, kenn du ko jiitu ci mbaram. Na mu koy préparer, na muy dëppewaat jamono. Pourtant ñi nga xam ne ñu ngi def attention, seen bët pett na. Parce que Yàlla dafay wax ni yonent bi dinañ la laaji, yasalu ayaana yowmal xiyaamati, kañ la yowmal xiyaama? Mu ne leen wa iza baraxal bashar, bis bu bët yi pettee. Bët yi bu muy pet, wala ku ci góorgóorlu ba say bët pet, nga wëlbati xool ne nii nuy dow ci kàmb la nu jëm. Mais boo ko waxee noonu dafa dof, kii li muy xalaate du noonu. Pourtant looloo daloon ñooñu Noé.
Yàlla ni ko defaral gaal, mu defar gaal, mu ne ko jëlal lu nekk rek nga jël ci couple pour la perpétuation. Mu jël ko dugal ko ci gaal gi. Yàlla commencé taw 8 jours muy taw taxawul. Nooyee doomam, mu ne ko kaay ci gaal gi, mun ko noonu montage bi moo gën a wóor. Dafa dee te alxuraan moo ni day dem safara. Te nu ne la ulul azmi mooy juróomi yonent yi nga xam ni ñoo ëpp doole ci yonent yi. Nu ne la kan la? Nu ne la nan ko commencé ci ñun: yonent yàlla Muhammad, yonent yàlla Isa, yonent yàlla Musa, yonent yàlla Ibrahima, yonent yàlla Nuux. Kon Nuux mooy, xam nga mun la ne ulul azmi mooy ñi nga xam ne ñoo téye projet de changement bi. Ki nga ko jëkk a jox ci mu gën ci dëgër muy Noé, doomam yàlla daf ko lakk. Kon ku ci xalaat ni sama papa sëriñ la wala sama papa, sama maam yonent la, te defoo lu ngay def, yàlla def la ni mu def doomu yu Noé ji rek. Nit ñi dañuy nax seen bopp de. Te fii da ngay gis ñoo xam ne dañu naan ñoom nekk nan, dem nañ àjjana ba pare. Pourquoi? Parce que surtout nañu ci tel ou la tel. Loolu amul. Yàlla ëmbalul kenn sangalam bay ëmbal ba koy ëmbal kersa. Waaye alhamdulillahi sax nit ñaa ngi commencé yeewu, gis ñoom ni nu mel, nit ñi wëlbatiku di dow bàyyi leen, parce que day am loo xam ne doo ki koy def doo ko nawloo sax, te mu waroon a nekk sa exemple. Kon damay eggale lii rek pour nu dem ci beneen côté bi. Yàlla ba mu waxee loolu ci aaya bu mag bi nga xam ne def naa ci ñaari émission, muy 30, 31 bi, parce que ca 30 la arrêté mbir mi ba muy révélé. Dama la ni ñeenti saar yi, benn bi dañ na ni mooy yaa kii nu mu tuddati, alax mu juróomi aayaa ci wàcc. Nu ne la alxalam ñeenti aayaa ci wàcc. Nu ne la almuzammil ñeent juróomi ci wàcc, muy 14. Ñeenteel bi di yaa ayal mu dasir, 30 ci wàcc, muy 44. Mu mel ni kon ñeenti saar yooyu mooy deret ji dow ci biir alxuraan. Nu ne la it moom mooy clôturer l'axe vertical, nu war a changer dem axe horizontal. Nu ne la coupure day am, amul continuité. Nu tramé ko ci 17, 19. Ma leen di wax ni donc 2000 changement de cap bi am, nga xam ne weer wi tëdd na, jant bi jóg ba 2019 saar wi moom lay kii. Ma ni leen dafay changer, yëpp yi dafay changer, nu fexe ba bañ a changer. Waaye ñépp gis na ne liy xew ci jamono jii normal, surtout ci Sénégal, dara doxatu fi. Nit ñi amatuñu sax lu ñuy rus, kenn xalaatu ci sa dëkk, sa bopp ngay xalaat di jël loo xam ne boo ko jëlee mu xar sa biir, yàq sa njaboot. Loolu rekk a fi ne. Waaye alhamdulilah ba xale yi commencé yeewu, parce que xale yaa ngi commencé yeewu. Te yàlla ci ñaar rekk lay liggéeye, day ci jigéen ak ci xale lay soppee jamono. Sunu jigéen ñii nga xam ne ñépp a xeesal, day kenn kontewul ci ñoom. Kon ci xale yi la doon xalaat, te xale yaa ngi commencé gis ni mbéjum kanam boroom rekk ko mën a fayu. Nu ngi commencé organiser nax yan nu daan nax yépp, nga xam ne masuñu ci xalaat.
Léegi ñépp xam na ni tubaab bi lum nu tegal dara baaxu ci. Yàq na njàng mi, xale yi jàngatunu. 450 ans de colonisation. Nu ne la actuellement au Sénégal, ñoom bu ñuy jël ni langue française bi, dan la naan un sur deux ñoo ci lettré, ñoo ci am, ñoo ci instruit. Kon xam nga ni kon 450 ans nu egg si foofu, kon liggéeyu lu nu dara. Kooku mooy ennemi bi nga xam ni dañu dëkk ak moom, mu nuy fexeel lu bon te du foogewuñ ko woon. Waaye léegi ñépp xam ne mooy sunu ennemi bi nga xam ni da d'ailleurs jël na sunu yëpp. Sénégal, électricité bi ñoo ko yore, ndox mi ñoo ko yore, téléphone bi ñoo ko yore, commerce bi ñoo ko yore. Lan la ñu yorewul ci Sénégal? Ñun ay locataire lañu. Sénégal fii nu toll, xaalis boo wut da nga koy joxaat rek mu demaat France. Waaye heureusement xale yi yeewu nañu. Loolu mënul continuer. Man nga nax ay nit ñu tuuti, wala nga nax lu yàgg na, wala nga nax ci laps bu tuuti ñu baree bari, waaye nax ñépp continue, loolu Yàlla defalu ko kenn. Parce que moom ci boppam, ba mu bindee àddina ba pare, nee na bëtam, sama bët a ngi toq ci àddina, amul lu ko échappé. Te programme rek kay dow, te bu koy changé, du ko changé ci nit ña ca kaw la koy changé, muy wàcc ñëw ci nit ñi. Kon Yàlla na nu Yàlla defal fi xale yi teg seen tànk fii nu toll ni danoon soppe lii fi nekk, parce que ñiy jàng tubaab amuñu sax jomb-jomb, wallahi. Parce que ak lun la mën a proposer ni la dëkk sa dëkk ngi yépp ngay yàq, nga koy yàq. Pourquoi? Parce que da nga bëgg a nekk rek njiit gi. Kooku kuy xalaat sax waru ko mën a xam. Waaye tubaab bee bind: aux âmes bien nées, la valeur n'attend point le nombre des années. Te xale yaa ngi ñëw. Kon nu dellu si ci Kallaa wal xamar, mooy 32e bi. Non, par la lune, mu jox la 428 yi, jox la kun. Boo nee kun 70 nga wax ko sab oo na, mu jox la 428. Walayli iza adbara, mu ne lan? Guddi gi buy tourner, mooy guddi gi jeex na. Ba loolu amee, guddi gi dafay jeex. Dama ni la changement dafay am. Bu nu bëggee changer, bu nu sàccee élection changer, bu nu sàccul élection changer, parce que àddina day warangi ko. Te même boo bëggula warani ko, àddina ànd ak yow warangi ko. Ñi nekk ci kaw dëkk bi war nañu toogaat, xoolaat seen bopp, indiwaat seen xel. Li fi mag ñi bàyyi woon, nu koy kof kofal di ko téye ba ñépp di wax Sénégal. Léegi Sénégal dootul nawle kenn. Te ci génération bu bii les derniers ñi yéeg yéeg rek ko def. Wa subhi iza asfara. Waaw, l'aurore quand elle brille. Fii la waxee yépp. Bi nuy préparer élection yi, dama leen ni système bi dafa taxaw. Nu naan kii lan lay wax? Yàllaa ko wax. Quatre aaya yi ba mu jeexee, 44 aaya yi ba mu jeexee, ca 30 ba la jeexee. 31 bi laa waxtaane, ñëw ci 32 bi, 33, 34. Bii daf la ni bu kun bi taxawee, guddi gi day dem, bëccëg ñëw. Te loolu laa leen wax, kenn mënu ko soppi. Kuy nax sa bopp nag, sa affaire la, parce que Olof Njaay def ni booy tëdd di colal ca sa kaw rek lay dalaat. Innaha la ahadul kubaar yi. Oui, seul celui-là est un des plus grands signes yi mu joxe. Kon man fii laa yem ak yéen de, parce que dañoo am leneen lu nu war a wax.
Te bu nu toppee nu mu tuddati saar wi, dafa dese lu baree baree bare. May wax, may leeral nag sama benn mbokk moo xam ne daf ma doon poser question ci 1413. Man la moo jàpp ñaari saar yi, kun ak guddi gi dem. Te ci li ñuy waxtaan ma ko ni ko co doon wax yépp mooy changement de cap dafa am. Lii mooy jàpp kon li taxoon nu ci doon discuter. Changement de cap bi mooy huwa yahdi sabila bi izni rabbihim, moom mooy tette ci yoon avec la permission de son Seigneur. Nu ne 1390 bii, nu ne la mooy lan? Mooy naaru zaati lahab. Nu ne le feu est l'origine de la flamme. Flamme bi ñëw jàpp 37, daf koy soppi mu nekk zakki yu xale yi dañuy wëlbatikuwaat léegi set wecc, te ma ngi ci suñ kanam. Léegi ñu wëlbatiku ñoom li ñuy def yépp nu bàyyi ko, parce que dañ leen a togg jëf, Yàlla def ci seen bopp ni dañ leen a togg jëf, nu yëg ko dinañ changer. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam. Ma dellu si waat rek tuuti ci saar yi ma waxoon, mooy ñeenti saar yi, mooy l'axe vertical. Dama ni la axe vertical mënul nekk axe horizontal. Axe vertical bii day ñëw ba sës, bii commencé, ñaar ñi mënuñu àndandoo. Ma ni la bii mandargaam mooy arrêté ne 2019, nu ngi 2020. Bii daw léegi te kenn mënu ci dara. Mais mandarga bi nga xam ne moom la nu mandargaalee ni kii bi nu ñëwee, un bi yonente bi daf nu yóbbu ko fii, deux mu nu yóbbu ko ci kii, trois mu nu yóbbu ko fii, quatre mu nu yóbbu ko fii. Kon daf ko reprogrammé waat, mu reprogrammé waat, mu jox la 311, jox la ruuxu laay, waaye jox la lu ñuul. Ñun ñoo moome te kenn mënu ci dara. Kon bii lanuy dow fii nu toll. Ña koy diriger nag ñëwagunu, waaye nu ngi ci yoon wi. Te dafay am erreur d'estimation ak erreur de procédure yoo xam ni ku ko def da ngay xam ne àndatul ak xelam. Te moom lañu commencé at mi. Kon bu fekkee ni Yàlla dafa wëlbatiku jël Alxuraan ni fàttewu ci dara, defal nu 114 saar, ñeent yu jëkk yi mu ngi. Kon kay 110 a ciy des. Boo génnee ci 114, 4 mu des 110. 110 bi moo war a dow. Nu ne la muy luy 110? Nu ne la mooy le pacte. Kon pacte bi nga xam ne Yàlla daf ko defanu nit la nu war a proof, moo la nu war a commencer. Pacte boobu nag, ku jàngul diine manoo ko, te xale yi fi nekk yore dëkk bi jàngunu diine, bu nu ko jàngee it gëmunu ko. Nu ne la Yàlla dafay wax, daf lay day da lay junj ni la bu ma bëggee damay wax mu nekk. Lii lay wax, danaan kun faya kunay am, faya fa ya kuun. Nga gis ni kon kaaf bii mu ngi, nuun bii mu ngi. Kon faya kun bii Yàlla day wax ba pare dugg ci biir waxam. Noonu la ko waxee yi ci Alxuraan: wa iza sawaytoo, bu ma ko formé ba pare, wa nafaxtu fii ruuhi, ma soufflé ruugu jóge ci man. Nga gis ni kon bu nee bu ma bëggee dama naan na nekk, mu nekk. La muy wax na nekk, moom rekk a mën a wax loolu am, day duggaat ci biir pour mu nekk.
Yonent bi ñëw procédé noonu ci alxuraan. Kon fii nu toll, juróomi aaya, juróomi saar yi bàyyi naa ko, maa ngi ci 100 saar yi ak 10, mooy pacte bi. Nu war ko liggéey. Mais nan lañ koy liggéeyee? Parce que nan lañu ko yonent bi présenté? Ne la nu ne la 110 mooy le pacte. Nu ne la saar bi mujj a wàcc ci alxuraan mooy Iza jaa nasrullahi, mooy 110e. Boo demee moom la nu classé 110e. Nu ne la ban saar moo wàcc après bii? Nu ne Fatiha moo jiitu. Boo jëlee alxuraan Fatiha, kon da ngay gis ni ñaar yi jiitu classé tun ko foofu, dañ ko dugal ci biir alxuraan. Wëlbatiku cinquième aay, cinquième saar bi nu indi ko muy Fatiha, nu teg ko fii. Wëlbatiku nga gis ni ko yonent bi classé, day jël juróomi saar yu jëkk yi bi nu classé, bii di Fatiha, bii di Baqara, bii di Alimran, bii di Nisaa yi, bii di Maïda. Nga wëlbati ko, nga jël leen, mu jox la 1721. Nga wëlbati ko dem ca saar yu mujj ya, nu ne la kii mooy xulaa onze bi rabbi naas, xulaa onze bi rabbi fallaxi, kii lixlaas, kii di kii nu mu tuddee masat. Nga def seen somme, mu jox la 1721. Kon ñaari tànk yi nga xam ne moom la nit di doxe, moom la nu def. Juróom ya ca kaw benn tànk la, ñeent yi ci suuf yi ci ginnaaw benn tànk la. Boo jëlee ñeenti, juróom ak ñeent yi nga dindi ko ci 100, ci 114, mu des 105. Noonu la kii mooy kaafi. Kaafi mooy xunt yi nga xam ne fa lañ denc yépp. Bi nga xam ne bi ci yonent bi ne saraax ci biir, ñi ñëw taxaw ak moom gisatuñ ko. Kon nu bëgg a waxtaan ak yéen, nu bëgg a waxtaan ak yéen ci nan lanuy def ba li nu nëbb ba kenn gisu ko 7000 at a ngi, nu génnewaat ko, parce que ñun ñooy génération bi ko war a génne. Kon moom laa doon expliquer rek. Yàlla dafay wax ci Yaasin, moom lay tëje: innama amruhu iza arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun. Nu ne la mooy duggaat ci biir rek, parce que moom rek a fi ne. Mooy wax ci sama gémmiñ, mooy déglu ci seeni nopp. Nit amu fi benn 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 pexe wala benn doole wala benn sañ-sañ. Instrument rek nga. Bachar, bachar du nit, mooy instrument. Da koy liggéeye, bu paree rek sëpp sëpp ko. Mu mel ni jardinier bi yore râteau beeg biin beeg yeneen yeneen, bu mu ci jël rek, bu mu ci soxla lay jël, bu paree wéer ko, jëlaat beneen rek. Noonu la yone Yàlla di def ak nit ñi rek. Kon boo wëlbatikoo mën a dund bëgg àddina ba mu jaral la nga jaay sa askan, te bu nu dowee tuuti rek, buñ la joxee ngay lekk sax dootoo ko bëgg. Pourquoi? Parce que dootul saf dara. Nu ne la kon lu ko fi jar? Yal na nu Yàlla may nopp yuy dégg, mu sampal nu nopp yuy dégg, sampal nu bët yuy gis, nu boole ñaar yi ba nga mën a comprendre cerveau boo xam ni ni ko Yàllay waxee ne yow laa fal. Mais ki mu fal mooy kiy xalaat, waaye ku xalaatu la mala yee yem rek. Te nit a ngi fi nu koy fonk, di ko musical, di ko def yépp, te fekk malaakata ne. Kon gis nga wa iza sawaytu wa nafaxtu fii min ruuhi, donc mooy lii. Kon ñun suñu waxtaan série bi ñuy bëgg a jël sur nan la ñuy discuter 110 saar yi nga xam ne moo ci des.
Bi nu ko dugalee ci 110 yi, ñeent yi nu ci dugal muy kun ba nu dugal ko ci ñeent 110 yi, ban effet lay def? Ci ñoom ngay wëlbatiku ba pare bëlbatiku tëdd sa dënn, tëggoo ci dara, dof nga rek. Parce que mag ñi dañ la daan wax kii dafa tubaabe. Fu ñu la ne waxee tubaabe, da nga tubaabe rek, mooy dof nga. Pourquoi? Parce que tubaab lu mu gis wax. Moo tax quelquefois damay gis gars yi buñ la journaliste yu yàq yi fi nekk, boo waxee nu naan la nuy poser question, waaw, seen programme lan la? Kuy Olof Njaay def ni ku nu xam foo jëm doo egg. Waaye ñiy politique yi, boo waxee nu ni lii la ñuy def, lii la ñuy def, dañuy war a bàyyi wax. Surtout nit ku ñuul lañu. Ñépp xam na ni dans le principe des couleurs, les teints chromatiques, le blanc et le noir sont deux, nu mu tuddee, antinomiques. Le blanc attire l'énergie pour la rejeter, le noir attire l'énergie pour l'emmagasiner. Kon nit ku ñuul ki secret yi biir la am. Waaye bu fekkee ne dañ la jàngal ba nga xam ne yow plan booy def wax ko, mais doo egg parce que tubaab baa ngi lay xaar. Bàyyi leen wax li ngeen di def, jëf leen, mel leen ni Cheikh Ibra Fall daf daan wax ni maa ngi xaar yow man xiyam ba Yàlla bàyyi fay wax bàyyi jëf. Tant que yéen a ngi wax du ngeen def dara. Denc seen leen seen plan yi bu ngeen bëggee xeex ak ñi fi nekk. Bu fekkee ne xel, parce que xel mënu tàggatul, ndax Olof Njaay daf naan xel bu doon jaay ca marché ba lamba, ku nekk dafa nga ne yaa ëppum xel. Waaye bu fekkoon na xel dina jariñ boroom, nga calculer ni 100 at ci ginnaaw ñëpp nekkoon presque, booy compter ñi ci des, da nga naan la ci 15 millions yi peut-être desul 1 million wala desul 500 000, ñépp dee nañu, Yàlla remplacé ko ñeneen. Te da ngay noonu ngay dee dem. Te am ñoo xam ne dund nañ fi, bàyyi fi woy woo xam ne ñu ngi leen koy waxe ba léegi. Cheikh Omar kañ la génn àddina? Léegi mu ma 200 at. Fu nuy wax tudd ko, xeex ba dee pour nit ku ñuul jóg la. Alaaji Maalik ko fu nu waxee tudd ko, dem di ziyaare bàmmeelam. Lu tax? Bëreeg tubaab bi rek pour mu bañ a yàq yépp. Ana Sëñ Tuubaa? Dañu ko bañ ba déporté ko, yóbbu ko Gabon. Lu mu doon def? Bañ li tubaab biy def. Kon bu nu ñëwee sunu sët yi ak sunu doom yi wëlbati ko nangu yépp, wallaahi ku ci nekk war nga tëdd sa lal xam ne nekkoo ci dara. Waaye nag li ma daan wax toujours rek ni jur nit amul solo, yar koo am solo. Te ñun tubaab bennu yar, jox nu làngam, jox nu système am. Damay wax programme mooy da ngay jële nit fii yóbbu ko fële, nii la meloon, bu demee nii la war a mel. Ñoom egsi nañ ci, arrivé nañ ci, def nu bañ suñu bopp. Te dama daan dégg un grand révolutionnaire noir, Malcolm X, daf daan wax ni il faut baigner dans la bêtise pour confier à ton ennemi l'éducation de tes enfants. Te ñun loolu la ñuy wax. Boo waxee noonu la l'école française, ñépp xam na ne fii nu tollu école française bee yàq xale yi. Am nañ Sénégalais yoo xam ne seeni doom déggunu wolof te masuñu génn Sénégal, seen ndey sax jàngul quelquefois, wala bu jàngee jàng mu xormet lay jàng di waxtu wax xale yi ki wolof. Te dan la ne amul benn peuple boo xam ne mën na wëlbatiku développé wu ci làngu jàmbur. Bu nu nax suñu bopp. Waaye sax jarul sax sori. Ku xam li ma xam wala nga yëg li ma yëg, wallaahi di nga wëlbatikuy tëru Da ngay dow bàyyi fa li ngay tëru. Pourquoi? Parce que boo xamoon li lay tëru, kon di nga ko fa bàyyi, di nga dow. Dama ni Sénégal dafa mel ni dëkku dof. Lu tax dëkku dof? Tubaab yi fexe nan ba ku jàng sax arab nun la, c'est un illettré. Waaye yow li ngay jàng tubaab tubaab yépp di plastronné ci oto yu rafet yeeg yooyu, boo amee doom danga naan wol ma ilimaan, boo feebaree ni waa ji bindal ma be saafara, bala ngay dee nga dénkaane sa bopp, boo dee ilimaana lay moo lay jullee. Te ñooñu nga xam ne ya nga leen a teg fële nu dunu dara, te yow fu nu demee ci lu sérieux ci ñoom ngay wëlbatiku ba pare bëlbatiku tëdd sa dënn, tëggoo ci dara, dof nga rek. Parce que mag ñi dañ la daan wax kii dafa tubaabe, fu nu la ne waxee tubaabe da nga tubaabe rek mooy dof nga. Pourquoi? Parce que tubaab lu mu gis wax. Moo tax quelquefois damay gis gars yi buñ la journaliste yu yàq yi fi nekk, boo waxee nu naan la nuy poser question, waaw seen programme lan la? Kuy Olof Njaay def ni ku nu xam foo jëm doo egg. Waaye ñii politique yi boo waxee nu ni lii la nuy def, lii la nuy def, dañuy war a bàyyi wax. Surtout nit ku ñuul lañu, ñépp xam na ni dans le principe des couleurs, les teints chromatiques, le blanc et le noir sont deux nu mu tuddee antinomiques. Le blanc attire l'énergie pour la rejeter, le noir attire l'énergie pour la magasiner. Kon nit ku ñuul ki secret yi biir la am. Waaye bu fekkee ne dañ la jàngal ba nga xam ne yow plan booy def wax ko, mais doo egg parce que tubaab baa ngi lay xaar. Bàyyi leen wax li ngeen di def, jëf leen, mel leen ni Cheikh Ibra Fall daf daan wax ni maa ngi xaar yow man xiyam ba Yàlla bàyyi fay wax bàyyi jëf. Tant que yéen a ngi wax du ngeen def dara. Denc seen leen seen plan yi bu ngeen bëggee xeex ak ñi fi nekk. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.